Opération bi, comme ni ko commandant de zone waxee sànq, moom nu ngi ko tàmbali le 25 janvier passé. Donc sama bataillon moo nekkoon ci kanam pour jël si base bi ñuy wooyee Badion. Donc fii ngeen nekk ni moom moo nekk Badion. Donc jël Badion jafewuloon ci pour ñun, amoon na quelques résistances, mais comme ni ngeen ko mën a xoolee, donc récupérer nañ base bi ci ay heures yu néew. Donc récupérer nañ fii ay armes, ay njumtuwaay yi nga xamante ni mooy li jëm li jóge ci canon yu mag yi ba ci munition, ba ci canon yu ndaw yi. Donc récupérer nañ ko fii. Récupérer nañ fii aussi ay seen jumtuwaay yi ñu doon utiliser pour déplacer wu, mooy comme ay charrette, ay moto Jakarta, ay vélo. Donc loolu yëpp récupérer nañ ko fii. Fii nag li gënoon a am solo fii ci seen liggéey moo nekkoon dañ doon yëngatu ci mbirum drogue, donc muy yamba bi. Donc fii moom daanaka mun naa wax ne li fi gën a bari ci seen activité moo nekkoon béy yamba. Donc fii soo xoolee am na 10 tool yu ñu lim fii yoo xam ne vraiment am na yu xam ne yegg na ay hectares, am na yoo xam ne motul hectare quand même, mais au moins yamba bi daal màgg.